نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تعلم ولم ترمي. فارغ مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا
Wa bi xisaali nafsi qad xala Muhammadin murtafian liwaa'i yawma alqiyamati maa sanaa'i wa alihi kumalaati al adhaar wa sahbihi maharati al axyaar. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, mam mi ñi may bis bi ñi man ka teewee, muy bis boo xam ne kuréel bu set bi, kuréel bu sell bi, kuréelu maarifi billah Jalaalu Diin xutbu samaan imaamu ahlu tuqa Seydi Alaaji Omar Ndaw ñoo bokk daje. Ñu ngi nuyu kuréel boobu yépp, di leen ziyaara bu baax a baax, di wax ne balaa ñuy jël kàddu dem nañ ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mansour, ñaan ko ndigal ci lii, ndax taalibe li ko war ci lépp lu muy def mu fekkit mu am ci ndigalal sëriñam. Ñu ngi nuyu sëriñ Jim, di ko ziyaare, di ziyaare mboolem ay taalibeem, di ziyaare waa kër gi ak waa dëkk bi yépp, di ziyaare mboolem gan yi nga xam ne teew nañ ci barab bi. Di ñaanal Sëriñ Moodu Moustapha Mansour, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko jàmm, ndax dama naan sag la ci kër Seydi Alaaji Omar Ndaw, sag la ci zahir, sag la ci baatin. Li ma neex ci moom mooy ku muy kum àndal rek bëggul ñu yërëm la, moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mansour. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te am jàmm. Bis bii nga xam ne moo koy taxawee, Yàlla may ko kattan ba nim bëggee mu mel ko, te loolu moo ne ci moom. Wax na ci suba ne ñoom xayuñ gaaf, waaye moom moo ci raw. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mansour jàpp bësi la, fu mu dem rek ruusal fa dara. Mboolem fu mu am, fu muy am programme, su fa demee ren déwén nga dellu fa, da nga gis yokkute. Li waral loolu nag mooy dafa donn siru Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te am jàmm, di nuyu mboolem ñi mu àndat, rawatina Seydi Mahamadul Basir bu kat jànku. Su ko defee mbokk yi, sàkku ngeen ci ñin lu diis, mooy waxtaane xutb bu mag bi, mooy Mawlaaye Seydi El Hadji Omar Ndaw, ci jaar-jaaram ak nim defaree tabaarakallaahu nit ñi. Dama naan kuy defar rek Seydi El Hadji Omar Ndaw moo la dàqaa defar. Day defar ndongom bi fi moom ak jàmbur bi ñëw si fi moom, kum defar delloo sëriñam ngor gu mat Sëriñ Omar Ndaw. Loolu la Alaaji Baabu Saaxo wax. Mosta nangu kenn ci kenn, kum defar bàyyi la nga dem, baati seede rek la la laaj foo baxoo ñibil fajaru. Kon yaakaar naa fii ñu Seydi El Hadji Omar Ndaw defet ba nëpp ci ñoom, ñoom lañ fekk si, rawatina Baay ji mii. Mos nañuy déggante ngir bëgg gi mu bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw, ndax ñun képp koo xam ne xam nañ ne leeru Seydi El Hadji Omar Ndaw nga rek, bëgg nañu xamante ak yow ngir taataan ci yow leer gu nga xam ne mu nga jógee ki Sëñ Omar Ndaw roogaat ci yow.
Kon sëñ Omar Ndaw moom ñu war a waxtaanee, jaam la boo xam ne soo doon compter ñi demee ni moom, sa juróomi baaraam yi du buur. Àddina dëkk bu ñuy wax Ndaama, 1901. Mii ne maam Ali Daawa dund na ak Seydi Alaaji Omar Ndaw 23 ans, ndax 24 ans lañ dund. Seydi Alaaji Omar Ndaw Yàlla wan na ko ne sa baay day génne jamono ren, bi maanaam déwén. Mu ne sama baay bi nga xam ne moo ma yar ba ñeew ma kenn ci yar, moo ma jàngal alxuraan ba ñeew ma kenn ci alxuraan, moo ma jàngal xam-xam ba ma xeewu ca. Bëgg naa bu génnee jamono lañ koy suturaale muy sama ñaq, te ñaq woo alxuraan laa bëgg mu doon. Mu tàggu baayam na ko bàyyi, mu ne ko dama bëgg nga xebal ma ci mbokk yi fu ma mën a làqu ab diit bind fa kaamil. Ali Daawa dafa nayoon ci moom. Mu ne ko du ma la yóbbu fenn, demal Balangaar ci ku ñuy wax Baaba Hadam, sama taalibe la, maa ko jox tariixa, maa ko jàngal alxuraan, man nga faa làqu, li nga bëgg a def yëpp nga def ko fa. Seydi Alaaji Omar Ndaw dem Balangaar, ba mu xëyee dem Kawur, xaaj kaamil bu mu bindoon ñaari xaaj, dox tuuti benn bi jar, mu dox tuuti beneen bi jar. Kaamil boobu ba tey benn xaaj bi mu ngi Daaru Salaam, man gis naa ko. Kaamil bi jar, mu dem jënd lépp loo xam ne bu nit génnee jamono dana ko soxla, daal di tàggu maam Baaba Adam na ko maa ngi di naa tagandaamu ba timis gi dugg. Mu tagandaamu ba timis gi dugg, mu xaw a lëndëm, mu jël matériel yi nga xam ne nit bu génnee jamono moom lay soxla, mu def ko ci suufa xandeem, sëri càmm mu teg ko ci kaw, ñëw nuyu baayam. Baayam laajul ko ana kaamil ba, mun a tekk ak moom rek, mu joxe sëriñ bi. Bi nga xamee ne Tafsir Ali Daawa yaram wi sutante na, moo xam ne Yàlla ci lii la ko namm moom, mu xoolu njaboot gi yëpp ba maam Baabu Sën moo ciy mag. Mu ne leen bëgg naa Alaaji Omar Ndaw mii ngeen topp ci gannaawam. Nee na ko mag, waaye na ngeen topp ci gannaawam, ndax li ma Yàlla doon wan ci moom yëpp matal na ko, kon topp leen ci gannaawam. Daal di wax maam Baabu Sën na ko bu ma génnee jamono bu benn kilifa ñëw taxawee ma, Seydi Alaaji Omar Ndaw na ma taxawee. Te boobu Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ngi am 24 at. Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu sim tuut ñu ne Xaali Daawa génn jamono, penc mu ne fas taxaw fa yéebaane ko, ndax Xaali Daawa fajkatab soxla la woon. Xaaja boo amee lum rëy rëy rëy, boo toogee Xaali Daawo mu faj ko. Daan na wekki dof ci nit léegi muy nit. Mos nañu takk benn mbër indil ko ko muy dóoree, fekk mu ngi ci dula ji. Mu ne tekki leen dof bi, ñu ne ah dof bi buñ ko tekkee mu yàq fi la ji. Mu ne man Xaali Daawo sama kër dof du fi dóoree, tekki leen ko. Ñi tekki ko, Xaali Daawo xool ko na ko xee ba muy ko, mu ne demal toog ci dula ji. Dof ba dem toog ci dula ji, Xaali Daawo jël leketam jàng la muy jàng si saasi am tan naaw ba ci kanam Xaali Daawo, mu ne fa bëpp. Xaali Daawo jël mbaggam tan mi laqati, gis benn téere bu ñu defoon ci moom, mu ne kii dañ ko naawtaloon, bu ngeen ñëwutoon ci man ci lii lay sànkoo. Kon xamoon lu nekk, mag ñi dañuy wax ne Xaali Daawo call weer sax da koo ragal, call weer da koo ragal. Kon def na lu bëri ci Mawlaaye Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu. Fekk fa Xaali Daawo dël ko tarixa bi ci bis bi Xaali Daawo nangu, mu jox ko tarixa bi ci bis bi Xaali Daawo nangu, mu jox ko lijaasa, may ko ñaari lijaasa, na ko seet sa doom ñi gën a wala nga jox leen ko. Kon li lay xamal Ahmad Saïd Seydi Alaaji Omar Ndaw la doon wër, mooy waxul ko jox ko sa taalibe yi, ndax booba Xaali Daawo am nay taalibe, waaye def na ko seetal sa doom ñi nga gën a wala nga jox leen ko. Seydi Alaaji Omar Xaali Daawo yëkkati benn lijaasa ba jox ko Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw. Moo tax si Alaaji Omar mun a amalu naj li Seyx el Ali alxaafisi mu fasiri sakki yi. Si Alaaji Omar moo ñu waxal kan mooy sëriñam, mu ne man sama baay mooy sama sëriñ, mooy Tafsir Ali Daawo, moo ko jox tarixa bi. Tafsir Ali Daawo, Ahmad Saïd Taal moo jege ko Mali indil ko tarixa bi. Ahmad Saïd, Ahmad Seyqu moo ko jox tarixa bi. Ahmad Seyqu, Cheikh Omar al Fouti moo ko jox tarixa bi.
Cheikh Omar Fouti, Mouhamadul Xaali, Mouhamadul Xaali Cheikh na Tidiane. Lii mooy silsila Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kon la Seydi El Hadji Omar Ndaw doon wax ne ba may dem ak jaamal sëriñ laa, dëgg la, mooy balaa muy am 24 at ci ron baayam, lépp lu nit Yàlla di am, am na ko ci ron baayam. Desewu dara, desewu dara, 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 lépp am na ko moom Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Fa balaa baayam di génn jamono, mu ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di ko feeñ naan ko sàmmandooma may meew. Wa qad kunta azanan li xayin wa xallatin fa arwa uwaami xayru xalqi wa naayili huwa almujtaba wal muhtana li tafaddulin huwa alxadmu wa xadmu himadu lamasidi. Ca ndaama ca la Seydi El Hadji Omar Ndaw dalee di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne man dund naa 50 at, sama bët bi du tegee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey baadoola laa fii ci àddina, waaye xëla yowmal xiyaam buur lay doon. Kon Yàlla jox nañu sëriñ bu mat sëriñ. Xaali daawa génn na jamono, foofu laa tolloon. Mag mu nekk ñëw sol dara yi may jiite xaali daawo. Ñenn mag ñi naan kilifa gu toll nii de xanaa buy génn jamono dana bàttale kilifa gu ko taxawee. Ah kay, bàttale na Omar ibn Ali. Ñi defar ba mu jekk, mam baabu sa ne ana Omar, mu ne maa ngi, mu ne bàyyi newoon na nga taxawee ko. Mu sol xaftaan bu gàtt ñëw ci kanam baayam na allahu akbar, mbooloo mi yëpp na allahu akbar. Ñi koy cewti cewti, gune gu toll nii di jiite mbooloo mi, gune gi moom ak mag ñi, ndax lim xam mag ñi xamuñ ko, lim doon mag ñi doxuñ ko, fi mu jaar mag ñi jaaruñ fa. Moom Seydi El Hadji Omar Ndaw benn yaayam mu ndaw yëf yi jaaxal ko ndax niñ koy coowee. Mu ne ko Omar, li nga def jaaxal na ma de. Mu génne Jawaahirul Maani wan ko yaayam na ko li ma def dara duma ci fekk ndax sama baay ma ko santoon. Waaye ci dénkaane bi nag ca la ko baayam dénkoon na ko su ma génnee jamono demal jaamal. Mu dem jaamal. Ama Say Taal mi joxoon tafsir xaari daawa tarixa bi, bi Seydi El Hadji Omar ñëwee jaamal, dafa ñëw naawel. Naawel ak jaamal sëriwul, danga naan naawel na mbir kilaan na jaamal sëriwul. Ndax Ama Say Taal mu ngi xeñtu Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, nangul ko sori. Ama Say Taal jógee ko Mali ñëw naawel laajte xaali daawa, ñu ne ko doomam jaa ngi jaamal. Xaali daawa jógee ko na fi, mu ñëw mbir kilaan daje gune taalibe jaamal yi, ne leen bu ngeen demee jaamal kañ fay wax Alaaji Omar Ndaw te xaali daawa di baayam, ne ko baayam Ama Say Taal moo ko soxla, na ma fekk si naawel. Ama Say Taal yónnee loolu jaamal ci sëñ Omar Ndaw. Bi ñëwee wax ko sëñ Omar Ndaw radiyallahu anhu, mu ne na ma muñal ba alxames. Ca alxames ja Seyda bi wa wildatana mahalle hibati. Te itam taalibi Seydi El Hadji Omar du deeta morodo matu de. Wala tuminna walam takmul maraqibana fi amri diinika. Lépp ñaan na ko Yàlla. Kon ñu ngi ñaan Yàlla fayal ñu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla it ñi bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw, ndax bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw moo ñuy jëriñ. Wan fa muhibbi wa ashaabi wa wildatana wa ahla diinika. Bëgg Seydi El Hadji Omar ci la mbaax ne wa abqi birraka ya rahmanu fii waladin muhammiman sahbana ya barru yàllaahu. Kon bëgg Seydi El Hadji Omar ci la lépp nekk. Kon nañ ko bëgg, nañ ko hóolu, nañ ko yaakaar, ndax nit yaakaarut lépp Seydi El Hadji Omar Ndaw, nit bëggut lépp Seydi El Hadji Omar Ndaw, nit xamut ko ëpp Seydi El Hadji Omar Ndaw ci fànn yëpp. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ñu ngi ñaan Yàlla tuuti rek.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ñaan Yàlla bis bii bu déwénee Yàlla nañ ko fekkee niñ bëggee mu mel ko ci barke Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndaw. Tabaarak fañ jógee suñu lool, waaye luñ ñëwoo ci Seydi El Hadji Omar Ndaw daañ ko ba ñëw, ndax ñun Seydi El Hadji Omar la ñuy tiitaroo, moo nekk suñu xol bi. Njaboot Seydi El Hadji Omar Ndaw yëpp xam nañu ñu xam leen. Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mansour mii waxuma nag xam naa ko dëgg de, waaye am na lu ma xam ci moom. Dafa am benn bis xam lu ma xaw a dal Kaolack. Kere la Baye Alaaji Kiya Touré ca Dakar gaañu, mu jaar sama place, ma ne ko sëñ bi man de nangam ak nangam, mu ne bu ma dëppee ñëpp tëj seen gémmiñ yi. Wallahi alazim, ba mu dëppee ñu doon wax dañ xam luñ doy coow. Kon ki fi teew tey bàyyee mooy Seydi Mamadou Mansour.
Seydi Alaaji Omar Ndaw nee na su nekkoon ci xare ba nga jamal ko Mansour, mu ne dana daw xam ne daan nga ko.
Allahu akbar kabira.
Ah, nee na bu nekkoon ci xare bañ jamal ko Mansour, dana daw xam ne daan nga ko.
Wallahi wallahi. Waaw waaw. Wallahi dëgg la.
Mansour bu fi newoon.
Baye Mansour.
Waaye nag mu ngi fi nag.
Mansour, Baye Mansour.
Waaw, mooy sëñ Modou Ndaw mii.
Mansour, wallahi dëgg la, dëgg la.
Moo lëtt sa Daaru Salaam.
Waaw, wallahi.
Li ñuy wax intellectuel yi, Mansour lañ xamoon.
Wallahi dëgg la, dëgg la.
Milliardaires yi, Mansour a leen ko def.
Waaw waaw, moo leen ko def de, leen ko def de.
Sagal baayam, tabaxal ko kër gi. Moom képp moom la taalibeem yóbbu màkk. Ku dul moom Alaaji Aliou Ngute la yóbbu màkk ci njaboot si Alaaji Omar Ndaw. Bi muy jàng oto fa am ku ñëw boole koog baayam na ko bàyyi, dëgg nañ ne Mansour faa jàng oto. Mu ne xool leen ma ko, Mansour lu mu def rek xam na lu tax mu def ko. Ñu ne ko Mansour lu tax nga jàng oto? Mu ne ko naam taalibe boo xam ne daf ma bëgg a jox hadiya, te mu ne xamul hadiya bi may jox, métier ba mu xamee la bëgg jox ma ko hadiya. Loolu sabab sama njàngam oto. Borom manto, borom taar bi. Seydi Mansour, Seydi Alaaji Omar Ndaw newoon na ñaari kuy duñ bokk mbalk. Mansour demal, da ngay xool Seydi Mansour lim dund ci at 1936, 70 mu génne jamono, 33 at. Xoolal tey lim jëmbat ci xam-xam, taalif ay téere, yar njabootam ci lislaam, ba koo ci gis xam ne kii kat waarisu sëñ Mansour la. Kan moo dundugum 33 ans ci góor def li Seydi Mansour def? Mbooleem lu ko diine sant def na ko. Dem na màkk, juróomi waxtu, juróomi ponk yëpp matal na ko. Te bëri na ñoo fiy dégg juróomi ponk yu mataluñ ko. Seydi Mansour matal na juróomi ponk lislaam yëpp. Mos na am benn gàmmu fii ci Segre. Xam nga borom xam-xam yi léeg-léeg dañoo mën a wéddi. Jël micro bi de ñëw, Mansour bu fekkee am nga xam-xam génnal, bu fekkee am nga xam-xam génnal. Seydi Mansour bi muy ñëw ci biir nit ñi, melokaanu Mansour la xamee woon, dafa ñuuloon, ñëpp xamee ko noonu. Waaye bi nga xamee ne waajaa ngi koy xeeb-xeeb la, bi muy ñëw dafa mel ni sirif ñëw di làkk arab. Waa ji ne ko xam na fu ma tënk, waaye bu ma tariixa tënkutoon te yaay de sama sëriñ. Suñ ko waxoon ñëpp xam ko, ndax borom xam-xam bu mag la. Daraan def karaama moom Seydi Mansour, daraan fekk nit mu xamal la Yàlla, xamal Rasulullah te tiggatu toj. Kon njabootam moo ñëw fii muy Serigne Modou Ndaw. Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool ci barke Seydi El Hadji Omar Ndaw. Maa ngi bëgg a guddal te yéene bi loolu bokkut ci. Dama ñëw rek ngir liñ ma santoon, ma xam lu ma ci def tuuti. Xam naa ne mënuma cee def liñ bëgg, waaye ma def ci tuuti. Yoon du yem ci benn, incha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla bis bi Yàlla na yokk lool. Barke maarifi billah Jalaaluddin xutbu samaan Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Voilà, mi nga xam ne may nañu jëmm ju mel nii yulli fi xam-xam bu toll nii, nga xam ne ku dëgg julli te teew fi mën nga koy jëriñoo. Waaye dañuy wax ne Seydi El Hadji Omar Ndaw moom buñ ci doon wax fii ba déwén it, te yaakaar naa ki toog nii sax mën na fee wax fii ba déwén, waaye du tax ñi doyal mukk. Lu dul doy nag loo ci am, alhamdulilah rabbil alamin. Ndax li nga fi wax fasaana, nit ñi dégg nañ ko, te it lépp dëgg la. Ndax ni nga waxee mbind mi nii, man mi lu ci bëri xamee naa ko, déggee naa ko noonu. Kon sa wax bi dëgg la, ndax Seydi El Hadji Omar moom daan na wax ne jaaru buñ baraag laa xama peggaama jëlëg. Kon fu la neex dalee, waaye li nga ci wax rek sedd na seen xol. Nekk na loo xam ne it fa tabaarakallaahu nit mën na cee déggee lu rëy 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 rëy, nit it mën na ci jàngee lu rëy, ndax moom meloom ci mbooloom aduna ak ñim tarbiya ak ñim yar nekk na loo xam ne lu jafe la. Ndax jamono ji toll na foo xam ne am alal du karaama, mën a jàng lool du karaama, rëy pexe ki mën a def lu ne du karaama, waaye karaama daal mooy ragal Yàlla, karaama daal mooy jub. Te loolu Yàlla sédd na ko ci loo xam ne tumaranke na ci nit Yàlla yi, koo xam ne Yàlla sédd na la ko, sédd ko say taalibe yombut. Da nga dégg nit maqamam rëy lool, martabaam rëy lool, waaye boo duggee biir këram ba gëstu ko rek, yow wax dëgg Yàlla da ngay mujj sax xéem xéem seytaane, ndax lañ fa jëf ak nañ fa defee ak taxawaay ba ngay gis, da ngay mujj sax xéem sa borom. Waaye soo demoon ba gis Alaaji Omar Ndaw ci saayir nii mu xaw a ni tumaranke ci yow, boo duggoon ba biir këram nga daje ku mel, waxuma sax Alaaji Basiru, waaye daje la kenn ci ay doomam rek, ba dugg ak moom ci néeg waxtaan ak moom, wallahi da nga xéem Seydi Alaaji Omar.
Ndax da nga gis ci moom meloo xam ne ak doylu goo xam ne ak ragal Yàlla goo xam ne bëri na koo xam ne nii séentuwut ko woon foofa. Fa mu ko doon séentu mooy fi nga xam ne fa la daraja ne, wala nga xam ne fa la coow lu rëy ne, yooyu foofu la koy séentu. Waaye fekk sax Yàlla moom mbiram sax bindoowul noonu. Waaye nag Seydi Alaaji Omar Ndaw, mbooloom awliyaa yi nga xam ne nekkoon nañ Sénégal, ñoom ñëpp dajale woon na leen ci loxol boppam, kenn ku ne mu jëflante yow ci jëflante wu rafet woo xam ne ñëpp mujj nañ xam ne kii wax dëgg Yàlla alhamdulilah. Ndax man yëg naa ci ñu bëri, nett wax nañ ma ci ñu bëri ñoo xam ne kenn ku ci ne nanguloon nga Cheikh Seydi Omar Ndaw ci jamaanoom, nanguloon nga ko ci wilaayam, nanguloon nga ko ci martabaam. Dégg naa rek benn taalibe Cheikh Ibrahima Baye Niass boo xam ne Ousmane Male suma seere la, maa dellu kaset bi la mu wëy El Hadj Omar Ndaw, ragal naa ne ku ko wëy nitu Yàlla déggaguma ko. Te melo wële ñu bëri ci kuréel boobu ak beneen kuréel loolu lañ ko seedeel, ndax moom xàmmeewu doon ku ñuul ak ku weex, xàmmeewu doon koo xam ne nii ku ragal Yàlla rek ak koo xam ne jub nga te nangoo topp yoonu njub. Kon sëñ Moustapha, ñun daal ñu ngi lay seedeel ne la lépp lu la taxoon a jot mat, lépp lu la taxoon a jóg mat na, ndax li nga fi wax kenn mënu ko romb, li nga fi wax ci lu ñu fi yulli ci El Hadj Omar Ndaw kenn mënu ko romb. Sedd na seen xol, gërëm nañ, sant nañ. Sàllaaw soo doon wax fi ba suba it, lii moom lu ko gën a fasaa ak li ko gën a mat kenn dootu ko fi wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon léegi sëñ Xayri ñu jox laayeen mu mos ci Seydi Alaaji Omar Ndaw, surtout bàyyi Mansoor bi sax neex na lool. Sëñ laayeen nga jóg wax dëgg Yàlla defal ñu ci benn kii bu neex a neex a neex a neex, ñu barkeeloo ko balaa ñee tasaaroo. Suñ demee nag ba reer reer yi, Alaaji Moodu dana dugg si tànt bi def guddi gi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ko Seydi Alaaji Omar Ndaw waxee ci màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barke boobu Yàlla nañu fekk si, te barke boobu ku fi teew Yàlla na dugg ci yow. Barke boobu képp koo xam ne nii bokk ci ndaje mii, Yàlla bal gisati barke boobu génn ci sa jëmm, mbaa mu génn ci sa jëmm ak njaboot, mbaa mu génn ci sa jëmmi dëkkuwaay bu mu xamati mukk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barke allahumma salli ala sayyidina sëñ laay mosal ñu kii.
Waaw, dama bëgg kii laa bëgg ñu mooy foog ba sori na.
Nga boo da réccu doo am sëriñ fa lay jaral dara. Saa soo ko gis jox ko dara, mu ñaan ci Yàlla sutura, kon la sa mbir da jëm kanam. Sàggana tax réccu bëri, tooñante tax lor yi bëri. Li tax ba ndox dootut bëri mooy Yàlla gee xol yu lëndëm. Ku jàng la taam siru na bee ko yar moom la niru. Bur Yàlla mooy mu debiru tawaabu, Yàlla na nu yërëm. Ndax ku ndaa masu da reewe xaqataay, ku xem la woon jekk jotaay, ku xel ma jot masu da fay du fàttekat fa xam mbiram. Ndaw Yàlla Seydi Sofiya, ndax Yàlla rasfi asfiya, imaamu kulli lawliyaay, borom jamaano loon dundam gën juddum bi huti mbaax ndaamaak ndemeen la fekk baax, fii la juddoo yaroo fi baax, yonenti bee sëriñam. Seetuma wax da tollale du njorteen ak kay lale ak a niroo ka melale diirëb dundam ci suñ kemam. Ndax ku ndaa déglul ma wéyal la kon bàyyi Basiiru bàyyi Falilu ak Kabiir moo amee woon melaw Nasiir, waxam ja neex te am xorom, faarox mi woon Daaru Salaam, moom laay xilaat man te de ko saam guddeeg bëccëg mu nekk jàmm bu jara way tax ma tax xam. Ndax ku ndaa si ndiit la jàngal xuraan fa gaaw a doxut bu samaan maqaam maam mi moom toogut ko ñaan Yàlla ci dikki ay dogalam. 30 at la am xilaaf, 40 at la toog xilaaf, teg na ay at bilaa xilaaf yu mbir yi yëpp na ci loxoom. Sëriñ bi le moom du rasoolu waaye xutbu la bu am wasool. Jibril mi daan wax yu rasool kon fekkoon na ko kon mu da dagam. Mbay baasi nee na nanguwuma kon tëkkale ko weneen wali wu ko gën a foor. Ku ngeen xiyaas ba boole ko Seex Omar xamoo mbiram, ndax ku ndaa maratibal xurbi lay yor, fu mu tollaan mu ngi ci sakoor, saxal xolam bi ci saboor xaabi la woon ci ab dundam. Man mi newoon Daaru Salaam xamee fa man jàmm ak salaam, xam naa ne mooy baabu salaam. Li war ci ñun moo da ngërëm. Samsulu daa ba suuxi na, noorul mu biinu jolli na, fa doon liggéey te wàcc na, Yàlla na ko buur Yàlla yërëm. Koo mel ni moom ci xol bu laab, waxam jëfam lépp fa laab. Te moo tax Omar ibnul Xattaab, moo tax Omar ibnul Xattaab moo tax ba diina jëm kanam. Sigil nga ñu, jàlle nga ñu, watu nga ñu, te sàmmuñu digal nga ñoom ñi suñ borom. Walaay ndaw bàyyi Habibu gëñ naa ne moo de mucc tabiib yawmal xiyaam mu da xatib ku la julli xob ci ronam. Kon wan leen ma waaja huutu baay, kookaay xalifa Mamad Basiir, Yàlla na fi toog ba gétti baay, ñu ngëb ci moom mu wan ñu baay.
Tere dafay lonke wagom jamono nag noonu la demee ak waaju ne na muy demee ba loolu nag soo ko xamee sàkkul jubal sunu borom. Li war ci ñun moo de ñu gëm ndax Yàlla buur bi tax ñu xam jaamu ko rekka war da xam du fay mbindeef lu dul jëfam. Ndaw ku ndaa bi dee sànke hu doon hu réeral lu doon naxut ñoon juyut ñoon ndaw diina rek la woote woon. Sëriñ atoo doon mbiram, sëriñ atoo xaqiqatul la boole woon mbiram sëriñ atoo Muhammado tariqato Ahmado xaqiqato la ma dee laaj ko borom daaro. Sëriñ atoo Muhammado tariqato Ahmado xaqiqato la ma dee laaj ko borom daaro. Sëriñ atoo Muhammado tariqato Ahmado xaqiqato la ma dee laajal borom daaro. Sëriñ atoo Muhammado tariqato Ahmado xaqiqato la ma dee laaj ko borom daaro. Sëriñ atoo Muhammado tariqato Ahmado xaqiqato la ma dee laaj ko borom daaro. Ne leen nërëm ci suufu raam ba leen xamee jikko yaam ñu ngëp ci moom be dem sama ndaga borom daaro. Ñu rey ko muy sunu njiit lu mu wax ñu def ko dee seet kii mooy hurum ji ñooy tekkile ñu mat mbaaro. Leen bu huute am fii moo tax ba leer gi sax fii nga ne yu rëy am fii feeñoo la fudul daaro. Jumaam ji doy na leen tool ku ne na jël bëtam a xool jàng ak jullee gi yoonu tool de liggéey na kat daaro. La woon ca baay mu ngi ca doom liñ gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro. La woon ca baay yang ca doom liñ gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro. La woon ca baay mu ngi ca doom liñ gis mu daan jëfoo moom jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa daaro. Ngeen jullee da leen ñaan boo fa jàng Xuraan te nga tariiqa Tijaan te yare ko waa daaro. Def leen kurus yi ngànnaay da leen joxe bu kenn ay ba leen dawal li gaangu naay noflaay ngir daaro. Ndakunda Jalo ndagam la jëkkala taram ba bilaay moo di ay bu kala woo dafa ngaay teg bàyyi man sooro. Ndagam lu jekkali taaram ba bilaay moo di ay bu kala woo dafa ngaay teg bàyyi man sooro. Ndagam la jekkala taaram ba bilaay moo di ay bu kala woo dafa ngaay teg bàyyi man sooro. Ndagam la jekkala taaram ba bilaay moo di ay bu kaala woo tafa ngaay teg ba ay man soor. Ndagam la jekkala taaram ba bilaay moo di ay bu kaala woo tafa ngaay teg ba ay man soor. Ndagam la jekkala taaram ba bilaay moo di ay bu kaala woo tafa ngaay teg ba ay man soor. Niru na sayir ba yano baatin ba Yàlla mooy buur yow mi poose jikkoy yooneen bàyyi man soor. Niru na sayir ba yano baatin ba Yàlla mooy buur yow mi poose jikkoy yooneen bàyyi man soor. Niru na sayir ba yano baatin ba Yàlla mooy buur moom mi poose jikkoy yooneen bàyyi man soor. Moom demul fenn siyaara xamut bàyyi kenn nabi moo ko yar may ko lii moom. Jasuñ tey ci Soodaan kuñ koy dendaleet ko dem fii ba Makka du gis kuy kemam. Amul kem ci ku ñuul ak ku weex tubaab ak yoo tëg xaraab ak xajam. Rafetal na diinam te leeral mbiram moom selal nay jëfam te dëggal ay waxam. Birul waalidayni moom la def ba raw ba am saabiqun fi kulli muslimi. Daram bee kursi yoonu jàkka ja ndaw ca lay fente ngiram ba am lii mu am moom bakkan du ko naa moom xana du ko juy. Amul leen luy xew mu am ca xemem. Ñi ñooy taani bi da leen xaajaleel wëy da leen may i digg si jotuñ doojoram. Wasangeena seet ak bolom mboolo mi yéen watir yeeg étage yeeg Dara jag dërëm sëriñ bi bëggul nger du sërku du lekk riba xalaalan te yiiban lii ya daw ñamam. Bëggul nger du sërku du lekk riba xalaalan te yiiban lii ya daw ñamam. Dafay taana lekkam, dafay segg naanam, dafay saama ci ëram loxoom ak bëtam du def lu ñu xaraamal, du wax loo xaraam, du seet loo xaraam ndax xarsu nab gisam. Bëggul nger du sërku du lekk riba xalaalan te yiiban li lee daw ñamam. Ñi ñooy taan bi yét da leen xaajalil wëy da leen may idig si jotuñ doojorom. Waaw waaw, dëggal dëgg.
Di kontaan bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax. Sëñ Moustapha Ka, sëriñ baa ngi lay sant, sëriñ baa ngi lay gërëm, ndax comme nuñ ko waxee si njëlbeel, fi nga jógee sori na macha allah, nga joxe ay kilomètres kilomètres, bàyyi sa yitte yëpp ak jamono nu mu xatee bis ni ki tey, waaye nga ne kenn jaralu la ko. Kan moo la ko jaral? Sa waaju tedd ja Maulana Cheikh Seydi El Hadji Omar. Nga fekk fi sa soppe, nga fekk fi sa xarit, ngeen bokk même hadara, muy hadaratu Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, muy sëñ Mouhamad Jim Seck. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax. Kaddu yi sax jarul muy gudd, ndax kaddu santaane kese la. Ay gan ku leen invité, rawatina si mbiri gàmmu, il faut que nga jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan. Te guddi na, minu jot na, gàmmo gi presque war naa mën a commencer, waaye ñu ngi leen a jéggalu bu baax a baax a baax. Kon ñi gàttal wax bi, ndax santaane du romb santaane. Suñ doon wax ba suba, mbégte la ñu waxee ak contentement la ñu waxee, ndax bis bii ku si teew am nañ yaakaar ne ndax doomu aadama yaakaar kese la am, yaakaar kese kese moom la am. Kon yaakaar bu ñu am ne su ngeen teewee fii Yàlla faj seen aajo, Yàlla na ko Yàlla def si barke yonentu Yàlla Muhammad. Ndax sëñ Momar Jim Seck mu ne tàntalul kenn, rasulillahi laay tàntal, jaarale ko si buntam, ndax doomu aadama bu ne am na buntam. Si kan mooy buntam? Muy Maulana Xutbu Rabbaani Jalaalu Diin Cheikh Seydi Omar. Kon sëñ bi dangay def ñaan, ñi dem préparer reer yi, ndax guddi na ñi reer. Sëriñ Modou Ndaw préparé incha allah ñëw ak Cheikh Mouhamadul Maay Ibnu Cheikh Mouhamadul Xayri. Kon tey sanc Fass Cekkeen xam nañ loo xam ne nii Yàlla nañu ko Yàlla xamal, ndax comme niñ koy waxee Maulana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw ku ne xam na ko, dégg nañ ko. Maulana Cheikh Seydi El Hadji Serigne Wuli Touré kenn ku ne dégg na ko. Tey seeni njaboot ñu teew, te ñu ne waajur balaa nga koy xam xamee ko sa sëtam ya, te ñoom sët yu xam cër lañ. Sëñ Modou Moustapha kenn du werante cëram si maamam, Cheikh Mouhamadul Maay moom it kenn du werante cëram si maamam. Ñaari jëmm yu tedd yoolu ñoo teew si Fass Cekkeen, ndokkeel si sëñ bu tedd bi. Kon sëñ bi alhamdulilahi rabbil alamin, ñu tàllal micro bi nga def ñaan, gars yi yeewee ko ñu préparé reer yi. Yéen ñu nekk si reer bi ngeen defaraale ko, gan ñi mën a ñëw reer incha allah.
Ñi def ñetti fatiha, ñetti salaatu fatiha haddaal ko yonent bi salaa salaam, ñetti fatiha, ñetti salaatu fatiha ñi haddaal ko yonent bi salaa salaam, ñi labal ci suñu xaajo yëpp. Gàmmu gi tàmbali ni ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko xàggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te ñu ngi ñaan képp koo xam ne ronu nga tànt bi, Yàlla nga ko ronu déwén. Ñu ngi ñaan it képp koo xam ne ronu nga tànt bi, Yàlla na sa mbooloom jàngoro jeex tàkk ci kaw suuf. Waaye ñu ngi ñaan it képp ku ronu tànt bi, xaajo boo xam, boo mos a xam ak boo xam te dikkagut ak boo xamoon ba pare, Yàlla na ko seen borom faj. Gannaaw du yàqal kenn mbaa lor kenn mbaa loo xam ne naqari na Yàlla rek, xaaju boobu yàlla na mel ni bal soo fi bàyyee ko ba teg ci sa bët, Yàlla wan la ko wanin woo xam ne tumaranke na xaaju bu ko fajoo ci kaw suuf bi jaay Rasulullah. Ñetti fàtte, ñetti salaatu fàtte.
Amiin yaa rabbi.
اللهم نسألك يا الله يا علي يا شيخ يا عليم أنت ربي وعلمك حسبي فنعم الرب ربي ونعم حسب حسبي تنصر من تشاء.
Amiin yaa rabbi.
وأنت عزيز حسبي وسكنتي وكلمتي وإرادتي وقدراتي.
Amiin yaa
من سكو سنو ساتي خدو هن متعلق فقد المؤمنون وسيسلو سيسلان سدلان إذ يقول المنافقين والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فسبنا فسبنا وانصرنا وسق لنا هذا بر كما سقط بر لموسى وسقط النار لإبراهيم وسقط الجبال ولداود وسقط الرياح والشياطين والجن والإنس سليمان وسقط سقنا لمحمد عليه الصلاة والسلام. سق لنا كل بر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت وبر الدنيا والآخرة وسق لنا كل شيء يا من بيدي ملكوت كل شيء. كاف هاء صاد كاف هاء صاد كاف انصرنا في الناصرين وافتنا فينا الفاتحين واغفر لنا في الغافرين وارحمنا في الراحمين وارزقنا في الرازقين واهدنا واهدنا ونجنا من قوم الظالمين وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك وانصر عليها من خزائن رحمتك واحملنا بها حمل كرامة مع سلامة والعافية في دين الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة قلوبنا وأبداننا وسلامة والعافية.